Mbokk yi, wootekat yi woote ci caaxaan, di woote ci bànneexu bakkan, di woote ci li leen neex, wootekat yooyu moytu leen leen. Ndax wootekat yi kat mooy ñiy woote jëme ci li Yàlla santaane, ñiy woote jëme ci li yonent bi santaane. Waaye képp ku woote jëme ko feneen, moo xam ci sa baay wala ci sa maam wala ci leneen, loolu kenn du la ca topp, ndax amoo ci tegtal, ñu nit amuñ ci tegtal. Ndax li ñuy wan ni amuñ ci tegtal, téere Yàlla bi amul fenn fu mu ñu waxee topp leen diw, topp leen kilifa diw, topp leen nangam. Alquran ba mu jeex, Yàlla waxu ci kenn, tudd ci kenn ne topp leen ko. Kenn du am benn aaya ci Alquran bu wane ne dañoo war a topp maam diw wala baay diw. Maam diw ak baay diw, ni ñu fi nekkee la ñeneen amee maam, amee ko baay. Waaye Yàlla Muhammad la ñu wax roy leen ko. Képp ku roy Muhammad am nga tegtal ci Alquran, di nga ko indi mu leer. Waaye ku roy ku dul Muhammad, da nga wër ba sonn, tegtal doo ko am. Moo tax ñooñu dañ leen di tuddee duaatu shurur, mooy wootekat yi jëme ci caaxaan, min ahlil ahwaai wa zanadiqa, ak ñoo xamante ni saay-saay lañ, ak ñoo xamante it nag dara nekkut seen mbir lu dul kóotuwaaye ñu mel noonu ngir am teraanga ci ñoom. Ñooñu ñooy ñiy réeral nit ñi. Léeg-léeg mun na nekk sax ab jàngkat, benn soi-disant jàngkat boo xam ni dafay nekk ci lenn ci ñu mel noona di woote ci loola. Lan moo ko ca tee? Yàlla taxut. Lan moo ko ca tee? Yonent bi taxut, bëgg njub taxut, waaye la mu fay am akas néew, tur ba ñu koy jox akas néew, alal ba ñu koy jox akas néew. Loolu moo tax yatasammawna bil islam, ñuy tuddewoo islam fekk gëmuñ ko. Ñooñu nag, mbokk yi, ñooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a sorel jullit ñi seen diine, dañu leen a bëgg a sorel seeni pas-pas, dañu leen a bëgg a tàqaleeg yoonu yonent bi. Te borom bi nee na bu leen nangu topp benn yoon, wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yàlla ne bu leen topp cël yi. Cël yi mooy yeneen yoon yi. Benn yoon moo am, moom la Yàlla reconnaître, mooy siraatal mustaqim. Lu dul siraatal mustaqim rek, as siraatul munawij lañ koy wooye. Lépp lu dul yoonu yonent bi rek, yoon bu jeng la. Jubluwuñ ci dara nag lu dul sikkaloo jullit ñi, dugal ci seen bopp loo xamante ne dañ ciy jublu fay yoonu Yàlla, fay yoonu yonent bi te ànd ci ak Iblis. Léegi nag mbokk yi, ñu mel noonu fu ñu toll dañuy xeex sunna, dañuy xeex ak ahlu sunna, ndax sunna arrangé wu leen. Te sunna, mbokk yi, mooy fitratallah. Borom bi nee na fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla dafa bind ñépp ci njub. Ku dëng dañu laa dëngal, waaye ñépp Yàlla ci njub la leen bind. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidanih aw yumajjisanih aw yunassiranih. Yonent bi nee na ku juddu, Yàlla ci siraatal mustaqim la la teg, nga nekk ku jub. Bi ngay judd doo bokkaale, bi ngay judd doo def bidaa, bi ngay judd doo bàkkaar, bi ngay judd doo def lu ñaaw. Waaye yonent bi nee na sa wayjur ñoo lay dugal ci bidaa, ñoo lay dugal ci caaxaan, ñoo la dugal ci toppal diw, ñoo lay dugal ci gëmal diw, fàtte loola, toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fa abawaahu yuhawwidaani aw yumajjisaanihi aw yunassiraani. Yoon boobu Yàlla teg nit ñi nag mooy fitratallahi allati fatara annaas alayha. Njub googu la Yàlla teg ci nit ñi. Kon nag laa tabdila li xalqillah, kenn mënta changer. Munoo wax a wax ba changer mbindum Yàlla, munoo coow a coow ba changer mbindum Yàlla, munoo yéeg asamaan ba ñu topp la, munoo bënn suuf ba ñu topp la, ndax Yàlla diglewul ñu topp la. Mbokk yi, diine mii, képp koo xam ni bëgg nga koo dund, il faut nga taxaw fi mu la taxawloo, nga jaar fi mu la jaarloo. Mbokk yi, sunna day tënk nit ak boromam. Du la tënk sa diggante nit ak nit, déedéet, du la ci tënk comme ni mu xewee, nga xam ni dañ lay gëmloo bàyyi diw wala maam diw ba nga yaakaar ni mooy def lépp. Sunna dalaa libéré ci loolu. Nee na la loolu buum la woon bu ñu la takkoon, buumu njaam la. Sunna nee na tekki ko. Li ñu la def wa yarbitul insaan bi xaaliqihi, da lay tënk sa diggante ak sa borom. Ba ngay juddu yëgu ko, ba ngay feebar yëgu ko, ba ngay sonn yëgu ko, li lay dal da koy dal. Kon kenn du la tënk sa diggante ak moom, waaye tënk bi mooy sa diggante ak sa borom. Loolu moo tax caaxaankat bi, ki bëgg àdduna, du nangu loolu. Lan moo tax du ko nangu? Ndax sunna day dindi seeni intérêt personnel, sunna da leen di xañ seeni teraanga.
Te kat teraanga nekkul ci li ci poosu nit ñi, teraanga nekkul li la nit ñi jox te jaarul yoon, mais teraanga dëgg mooy nga taxaw ci yoonu Yàlla. Soo ci taxawee, boo amee, boo amul, yàgg ci teraanga, ndax da ngay dund sa xel dal, doo am benn contrainte, doo am benn jafe-jafe. Sunna day ñëw di xeex seeni bit, seeni soxla, parce que dañoo amoon lu ñu leen di defal te teguñ ko fenn. Dangaa bay, jël sa tool, wax nit ñi nañ la ko bayal, amoo foo ko teg, amoo foo ko teg, lu dul rek bu ngeen ma bayalee am nangam, bu ngeen ma defalee am nangam. Waaw, loola nga dig nit ñi, kan moo la ko sant? Ndax Yàlla moo la ni ku la bayal ma dugal ko àjjana? Ndax Yàlla moo la ni ku la yaakaar ma dugal ko àjjana? Ndax Yàlla moo ni ku la topp ma teral ko? Yàlla waxut loolu. Léegi nag nga tënk nit ñi, nax leen ci say intérêt bopp ak say soxlay bopp. Ñii bu ñu leen leeralee ne lii la Yàlla wax, loolu du leen mën a neex. Beneen bi, da leen di xañ seen bànneexu bakkan, ndax boo fi naree nekk bëgg a rëy rëylu, dañ la fiy teg dem fële, ndax xam nañ ni Yàlla ñu bind, Yàlla ñu moom, Yàlla ñu sant, Yàlla ñu tere. Kon sant bu Yàlla, mbindam ak moomeelam, yow munoo dox suñu digganteeg moom. Su ko defee loolu nag dalay daa ji metti. Mbokk yi, loolu moo tax ngeen gis yonent yi Yàlla yónni yépp, ahlul ahwa di leen xeex. Amul yonent bu ñëw lu dul nitu caaxaankat yi dañ leen di xeex. Yonent bu ñëw dañu laa xeex, ndax dangaa bëgg a tere li nit ñiy teraanga woo. Daf ñoo bëgg a xañ suñuy barkay maam, daf ñoo bëgg a xañ suñu barkay baay. Dañuy xas suñuy maam, dañuy xas suñuy baay. Fekk déedéet, xasuñu sa maam, xasuñu sa baay, mais njub gi dëgg li mooy wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nag yonent yi ak ñi mel ni ñoom ak ñi bëgg a jaar ci seen yoon, du ñu denc toujours di leen sànni ay baat, di leen xeex, di wax ci ñoom lu ñaaw, ndax da nga leen a jàppee ay opposant, fekk ñoom opposé wuñ la, dañoo bëgg nit ñi jubbantiku. Yow ni nga amee fitu sañ-sañ ba nax nit ñi, noonu la keneen amee fitu sañ-sañ ba jubal nit ñi. Léegi nag kii jubal nit ñi moom da nga koy jàppee contrecarré ko, foog ñi dalay xañ say mbir. Loolu moo tax sunna, mbokk yi, ci jamono bu nekk dañ koy xeex. Diine ci jamono bu nekk dañ koy xeex, mais Yàlla nee na la bul tiit, walakin al aqibata lil muttaqin. Wallahi, gis nga mujj gi, ñi jub dong koy moom. Mbokk yi, lan moo tax yéene wuñu nit ñi njub? Lan moo tax société yu bari dëng? Lan moo tax nit ñi gisatuñu sunna? Lan moo tax gisatuñu woote Yàlla? Lan moo tax? Almudilluun, dafa am ay réeralaatekat yu toog ci yoon yi. Léegi nag ñoom li ñuy bëgg, almudilluun, mooy yamshuuna ala uquli al awaam, dañoo bëgg a dox ci xeli nit ñi. Nan la ñuy doxee ci sa xel? Tiital la. Waaw, diw kay moom lu mu bëgg nangam, moom kay kii nangam, kii keemaan la, kii yooyu lañ lay waxal, di la ko waxal ba yow keemaanu ko Yàlla dootoo ko gis, rëyu ko Yàlla dootoo ko gis, ajjana dootoo ko gis, safara dootoo ko gis, ndax dañoo ngandal nit sa wet, jox ko li Yàlla moom. Te li Yàlla moom, ku ñu ko jox war ngaa xam ne du sa moomeel. Li yonent bi moom, ku ñu ko jox war ngaa xam ne du sa moomeel. Mais dañuy ngandal bàyyi diw, kilifa diw sa kanam ba mu ngand ba dootoo tudd Yàlla. Loolu nag bu ko defee nag, yuxawwifuunahum, di leen tiital. Waaw, ku bàyyi lii kay alku, ku bàyyi lii torox, ku def lii nangam. Lan moo tax? Parce que xam nañ ni amuñu lu ñu tënkee nit ñi. Suñu la waxee ne boo ko bàyyee torox, da ngay ragal. Kon ñu jël jatang jatang la ngir nga toog. La yadulluuna manzilata nabi, du ñu tegtale mukk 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 jëmm yonent bi ak ngandam. Déedéet, yonent bi daal tuuti lañ la ciy waxal, wax la seeni maam ak seeni baay. Moo tax borom bi ne zalikum bi annahu ida duiya allahu waxdahu kafartum. Ñi topp lu dul islam, ñi topp lu dul alquran, loo tudd lu dul alquran rek dañuy bëgg yuuxu dal. Boo tuddee Yàlla mën a ci Yàlla. Moo tax bu ñu saagaa Yàlla, saaga yonent, wax lu nekk, kenn ci nit ñi du def benn réagir. Borom bi nee na fal xukmu lillahi al aliyu al kabir. Atte bi, lu leen neex def leen fii ci àdduna, waaye atte bi maa koy def de, insha Allah. Yàlla kenn du ko ger, kenn du ko jënd. Kon mbokk yi, nit ñi il faut ñu yeewu. Dañoo toll ci jamono boo xam ni téere bii di alquran mooy téere borom bi, mooy sunu hidaaya, moo ñuy jubal. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Yal nañu Yàlla may fahmul qur'ani wa sunna fahman sahiha. Yal nañu Yàlla may dégg gu jub xocc leer nañ. Waaye ñi réer, yal na leen Yàlla jubal. Ñi réer, yal na leen Yàlla defal hidaaya. Ndax kat suñuy baay, suñuy maam, suñu lépp ngi ci ñooñu. Yal na leen Yàlla may hidaaya ba ñu jub ba gis.
Li daloon yéefar yi doon xeex Muhammad, ba ñu demee ba mujj xam ne nekk mbir mi di noonu, dañoo dëppaat. Kon yal na Yàlla dëpp ñi xamul te njub tax leen a jóg. Ñi dëng nag, Yàlla moom lañ di bàyyee, Yàlla mooy àtte seen mbir. Allahumma hadina wahdi bina ya rabbal alamin.